Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naa wandoo dong warulu tontu warulu tontu.
Fidèle internaute sans limite sn.com, bienvenue dans votre émission 15 minutes sans limite. Alors comme promis rek, chaque numéro dañuy dem seeti ndaanaan wala ñu seeti koo xamante ni rek sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Tey nag ki ñu dem seeti ba Pikine, ndaw la boo xamante ni li muy yëngu mën na ko lool, macha Allah. Duñ ko sax présenté, dañ koy bàyyi rek moom mu nuyoog yéen. Bu soobee Yàlla di ngeen xam kan la. Ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di fay Abdou, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi actuellement, di nuyu waa Sans Limite gépp, di wax ne vraiment ki ngeen jàkkaarlool tey mi ngi tudd Pagaye Mbaye, ñëpp xam ko ci artiste mbalaxmaan. Donc maa ngi leen di nuyu di leen fay yéen ñëpp vraiment.
Macha Allah, balaa ñuy xuus ci waxtaan bi rek, Pagaye bi lañ bëggoon nga tekkil ñu ko. Pagaye mooy lan? Xam nga yow lan mooy Pagaye, est-ce que?
Waaw, Pagaye bi nag sama surnom la, ndax sama turandoo lañ ko doon wooyee, muy law ba ñëw ci man, mais sama surnom la, du sama tur dëgg quoi. Waaw, mais nag àdduna yëpp moom lañ ma xamee.
Mais xam nga luy Pagaye? Est-ce que sama Pagaye xam nga mooy lan?
Waaw, Pagaye, gars yi ñi ngi am na ñu naan ay yëngatu la, ñii naan am pagaay. Damay dégg lu bari, damay dégg ñu naan pagaay li muy signifié dafa bari quoi, yeah.
Mais am na ñu la ciy wax pour nga changer sa tur bi parce que day inciter à la violence, maanaam Pagaye, semé pagaille.
Non, bii nag demeewul noonu. Bii moom tur bi ak jëmm jeeg jikko ji du benn. Donc tur la boo xam ne xam nga liñ naan nit ki moom am na leen loo xam ne bu ko Yàlla sunu borom defee rek mun munoo ci dara daal. Tur bi man dépassé na ma, dem na fu nekk. Yeah, waaw.
Macha Allah, kon nag ñu daal di dugg ci laaj bi. Say début lañ bëggoon a xam ci li nga njëkkee.
Waaw, sama début nag, waa jaar naa fi ma war a jaar, ndax ku nekk xam na ne dama bokk ci ñaari famille yoo xam ne famille aar moo ñu wër, ndax ku nekk xam na Jimi Mbay Dogo ak Youssou Ndour, ku nekk xam nga waa famille jërë jërë, ñoom Bakkan Seck, Bada Seck ak ñooñu ñu def ci aar lu nekk. Donc muy ci côté yaay, côté baay yëpp. Donc ñaari famille la yoo xam ne famille yu mag lañ. Donc ma juddu ci. Donc bu ma juddoo, lu ma war a def rek mooy aar moo nekk ci man. Donc nekk naa xale, yóbbu nañ ma ma jàngi. Bon, mais nag am na foo xam ne ba ma fa tolloo, li doon nelaw ci man dafa yeew, ma ànd ak moom, mooy di def comme li nga xam ne ku juddu ci kër ga moom ngay def, commencé di tëgg, di ànd ak sama nijaay, di dem ay programme, xam nga. Waa dem ba ci biir nag commencé di engagé sama yëfu bopp, ay tuur ak ay mbappat, simb, affaire yooyu, di génn di dem fu nekk ci dëkk bi, xam nga, ngir ay simb ak mbappat ak yooyu. Biñ demee nag ba beneen âge bi, si laa commencé nag di ànd ak artistes yi di leen jouer. Yeah.
D'accord, ba tey foofu la ñuy desandi ak yow, maanaam ci tëgg gi ci nga meññee, ci lañ la xàmmee. À un certain moment dem nga ba nga amoon tur ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji. Nee nga sax duñ ci xuus, mais pour briefing rek, pour leeral ni foofu lañ la gënoon ràññee, nga daan tëggal benn mbër boo xamante ni moo ngi woon fii nii Pikine aussi. Ñu toog ay temps gisatuñ la nga koy tëggal et tout ça. Mën nañ ci jàll ba tey, comme nee nga bëggoo ci wax ba léegi, mais luñ bëggoon a xam mooy kañ nga réveillé wu, kañ nga toog ba si yàgg jékki sentir que ni yow war nga mën a woy, nga dem woy ji.
Waaw, ndax man Yàlla dafa dogal nag 2010 laa njëkk a def sama première son muy Cumbux. 2010 laa ko njëkk a def, ma ànd ceeg Aïda Samb, maa ngi profité di ko nuyu moom it. Donc ànd ceeg moom 2010. Après 2010, 2011 ma def ak Abou Thioubalo benn morceau mbëggeel. Après loolu nag, bon, si laa defaat foog naa ñaari morceau. Après nag ma daal di nag ne xaaral damay def stand by pour mën a nag ut beneen yoon, beneen solution boo xam ne xam nga. Donc dinaa jéem a def tout pour lire jeu bi, xool loo xam ne bu ma koy indee rek gars yi dinañ ko mën a consommer te dina tax liggéey bi yegg feneen fu sori. Donc bi ma mébétee loolu, Yàlla suñu borom jàppale ma ci tamit, ma def ko. Bi ma ko defee, donc ci laa génne sama morceau bi ñu naan Namaray. Morceau bi génn, donc àdduna bégee ko yee.
Morceau bi génn, àdduna bégee ko. Morceau boobu nan la la dikkee tey ak ki nga xamante ni moom nga ci àndal ba morceau bi cartonné à ce point?
Waaw, morceau bi nag ni mu ma dikkee mooy vraiment dafa ñëw naturellement, ndax morceau bi sax avant ma ko def mbëggeel, dama ci woy Pikine, Pikino laa ci woy ba pare. Après ma soog ko dëppaat, ndax dafay am morceau yoo xam ne di nga ko mën a def version yu bari. Donc morceau bi nag, après ñu dem ba ci biir, ma ne lii pourquoi pas mënu ma ko def mbëggeel, mais mbëggeel bi ma ciy def, ndax ku nekk woy nga fi mbëggeel te mbëggeel géej la. Donc ma ne damay xool actualité fi nga xam ne jamono ji fa la toll, mooy diggante nijaay ak jarbaat.
Xam nga, des fois nga gis nijaay ak jarbaat boo xam ne dañuy bokk génération, di solante ay yére, di solante dàll ak yooyu. Ci loolu laa inspiré wu nag, daan ne léegi morceau bi dinaa ko defar. Après ma woo ci benn ndaanaan nag, Pape Birahim, xam nga, moom it mu ñëw assurer affaire bi. Donc waaw, mu doon loo xam ne dafa ñëw nag naturellement, mais nag dañ ko liggéey, waaw, dañ ko liggéey.
Da nga ko liggéey naturellement, mu ñëw naturellement, rafet trop, génn, Sénégalais yi yëpp bëgg ko. Mais dafa mel ni am na benn erreur boo xaw a def ci clip bi, parce que dama ko for ci weewu bay ñu ni bi nga paree dugal ko YouTube, monétiser woon li nga xamante ni moom moo nekk clip bi ba nga mën a jotaat ci say revenu. Te boo dee xool actuellement, clip bi mi ngi ci presque 9 millions de vues, bokk na ci clip yi presque 10 millions, bokk na ci clip yi ñuy gën a seetaan fii nii ci Sénégal. Loolu nan la la dalee?
Waaw, xam nga, tey jii nii maanaam nit moom loo warto lekk rek doo ko lekk. Te man jàpp naa ne ay xale lañ, ay ndaw lañ, li ñu dese moo ëpp. Waa fi ñu jaar commencé guñu sax. Bon, chaîne boobu nag sama benn frère moo ma ko ubbiloon bu ñuy wax Djily Mbaye, nekk Sénégal 7, xam nga. Bon, bu ma ubbilee chaîne bi nag, donc comme chaîne bi, chaîne boo ko ubbee dañ la war a laaj benn nombre boo xam ne ñooy abonné pour bu ko defee ñu mën ñu monétiser ko. Donc Yàlla dogal na ne man bi ma ubbee chaîne bi sax, donc dañ lay laaj mille abonnés pour nga waa. Mais man Yàlla dogaloon na ma romb loolu, xam nga. Mais biñ ko ubbee après ci biir, chaque jour bu ñu lancé pour mën a ñu monétiser ko, gars yi bindaat ñu. Te buñ la bindee foog nga xaar ay mois, xam nga, donc un mois wala 2 mois.
Kan moo réalisé clip bi?
Waaw, clip bi nag sama benn copain bu ñuy wax Gilbert moom moo ko def quoi, moom moo def clip bi. Mais bi clip bi génnee nag, bon, ñu dugal ko ci chaîne bi. Bi ñu ko dugalee ci chaîne bi, donc toogoon di xaar par rapport ak yeneen vidéo yi ñu ci doon dugal, xam nga. Mais à chaque fois, chaque jour da ngay dégg ñu naan la chaîne bi lii moo tax monétiser wul, lee moo tax, lii moo tax, lee moo tax. Mais boo demee ba ci biir doo xam sax lan la quoi.
Kon ba léegi xamoo raison bi tax monétiser wul?
Waaw, ba nii nii nii. Mais nag actuellement ñi ngi ci di ci liggéey liggéey boo xam ne dañuy jéem a xool ndax chaîne bi dañ koy continuer wala dañ koy tëj ñu ubbi beneen chaîne.
Tëj ko ba dina yomb, Pagaye? 9 millions de vues, 9 millions de vues nga am de vues.
Waaw, je sais, loolu kay xam naa ko, mais nag xam nga nit moom buy liggéey ca la muy liggéey daf ci war a jariñu. Mooy li nga wax léegi. Tey bu ñu Yàlla dimbali woon fekk chaîne bi monétiser, 9 millions de vues yooyu xaalis la. Waaw, gàtt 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 day nekk 6 millions wala 5 millions et quelque. Te vraiment ñun li ñuy def ci clip dafa metti, dafa cher trop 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 trop. Kon laaj na nag donc fu ñu koy dugal rek war na génnewaat dara.
Parce que ay moyens loo xamante ni moom moo lay permettre ëllëg boo bëggee tourner waat clip sax mu daati yomb ci yow.
Waaw, effectivement, ndax boo seetloo ñun nag ndimbalu suñu borom la ñu am, ndax boobu ba tey bon chaîne bi monétiser wul, mais ñi ngi dóor ay clip, te clip bu ñu def ñun ñooy dem ak suñu moyen bopp, te clip yooyu xaalis bu weex tàll lañ ciy def. Am na morceau bu ma génnewaat ci diggante bi sax muy Ragaluma loolu. Boo seetloo après dama ko dugal ci chaîne jàmbur pour ma mën ci waaw am ci revenu, ndax mënoo à chaque fois ngay jël say clip di ci def xaalis bu bari, xam nga, après mooy loolu quoi. Waaw, day metti yee. Mais nag sant Yàlla, ñi ngi ci chaîne bi actuellement di xool nan la ñuy def ba mu monétiser, incha Allah.
Incha Allah, Yàlla na ko Yàlla sottal. Ba tey rek ci laaj bi, Pagaye, sa relation ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo la jiitu ci art bi, ñi nga xamante ni ñoo ciy yëngu, maanaam ku ci mel ni ay Pape Diouf, Wally Seck, ay ñoom, du ma tuddee tur damay juum, ñooñu sa relation ak ñoom, kan nga si gën a amal affinité?
Waaw, man nag Yàlla dafa dogal, xam nga, mooy li ma la wax rek, dama nekkoon ndaw boo xam ne dama teel a dugg ci musique, ndax sànq sama biir wax maa ngi lay naan tolloon naa foo xam ne dama doon ànd ak artistes yu bari. Donc ba tax xam nga xëy na loolu sax dimbali na ma ci lu bari, ma mën a jàng ci lu bari, dimbali na ma ci ma mën a li may liggéey tamit ma mën ci comprendre lu bari. Ba tax na artistes yu bari ànd naa ak ñoom ay, waaw, ku ci mel ni Aline Mbaye Nder, Sidi Samb, xam nga, Ousmane Gange, Abou Thioubalo, Pape Birahim, Aïda Samb, xam nga, Viviane, xam nga. Donc Pape Diouf moom sama nijaay la boo xam ne mook sama nijaay bon dañoo yàgg loolu, ndax dama bi ma gënee nekk xale, su ma mësaan dem Grand Dakar sama kër nijaay Baakan, su may ñibbi si Baakan daf may jox, daf koy jox ne ko léegi taxi bi ngay jël na wàcce Pagaye koñam nga continuer. Boobu Pape Diouf mi ngi ginnaaw raay. Donc loolu du ma ko fàtte. Mais Wally, Yàlla dafa dogal moom it muy nit koo xam ne bon nit ku baax la, ñu am relation boo xam ne mën nañ toog sax gëj a gisante, mais bu ñu gisantee dafay mel ni bon dafay mel ni ñoo nekkoon démb.
Loolu nag moom, bon, Yàlla noonu la ko bindee. Boo ñëwee ci ay yëfam, xam nga, mu yaatal loolu, xam nga. Donc man Yàlla dogal na ne artistes yëpp jàmm laa am ak ñoom yee.
Sa nijaay, déggoon nañ la yéen ñaar benn coow bu sew ci côté Bercy yooyu noonu. Loolu nan la leen mën a dalee bu dee sa nijaay la?
Waaw, mais ah, xam nga, bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te mënul am na loo xam ne moom mënut a ñàkk. Donc sama nijaay la, xëy na nii la mënoon demee, ndax man damay nit boo xam ne nitu kàddu laa. Jamono jooju fekk na ma, xam nga, ku nekk soxla nga Pagaye pour, xam nga, mooy loolu. Mais instant boobu noonu, après bi ma woowee na ma Bercy bi da ngay dem, affaire yooyu, il faut nga ñëw nga def publicité, affaire yooyu noonu. Ma waxtaan ak moom ne ko nag man su ma sañoon balaa maa def publicité dinaa xam ci condition yu nan lay demee, affaire yooyu. Donc loolu moo indi woon erreur bi ba ma def publicité. Après bi ma defee publicité nag ba pare, mu demee ni mu demee, xam nga. Mais bi ma demee ba ci biir, dama xam ne moom it mébétam ak li mu bëggoon yëpp moom mooy ma teewee loolu. Mais nag nit di nga bëgg dara te Yàlla suñu borom du ko entre, xam nga. Donc loolu moom maa ngi ci sant Yàlla, ndax mënoon naa dem ci Bercy ba du ma yegg, wala ma dem ba foofu jëlee fa ay tolof tolof yu metti yoo xam ne yooyu tamit foog nit ñi di ko sóor quoi, yeah.
Lumière du Sénégal. Bienvenue dans le monde de la lumière et de la décoration lumineuse. Notre showroom spécial vous propose un large choix d'éclairage direct, indirect, des lampes de bureau, d'éclairage de plan de travail, des lumières et décorations pour vos maisons, bureaux, salons, salles de bain et cuisine avec de magnifiques spots d'intérieur et d'éclairage mix ou d'éclairage directionnel. Nay leer, lampe yi ñu am kenn amu ko. Li ñu am ci éclairage mënoo ko gis fenn. Boo duggee ci suñu showroom, da ngay yaakaar ni yaa ngi dans la ville lumière, te yaa ngi fii ci réew mi, fii ci Sénégal. Bu leen fàttali, dañoo am ay appliques murales, am ay bandeaux lumineux. Mënee nañu du plafonnier au ras du sol, lumière indirecte et décorative. Que dire du luminaire? L'abat-jour qui produit un éclairage décoratif par le biais de jeux d'ombre et de lumière. Lumière du Sénégal ñoo ngi leen di xaar, am ay njëkk yoo xam ne mënu leen ko am fenn. Ñi ngi nekk rue 22 angle 21 face boulevard Gueule Tapée. Téléphone 33 822 21 70, 35 Petersen avenue Émile Badiane, 33 842 65 61, avenue Lamine Gueye angle Ngalandou Diouf, 33 822 25 37. La Lumière du Sénégal, votre partenaire de confiance.
Pagaye, actuellement yaa ngi ci label wala yow say propre production yaa koy doxal sa bopp ak tes propres moyens bopp wala?
Non, instant yi nag nekkuma si label. Lépp Yàlla dogal na ne man maa koy defal sama bopp fii ñu toll.
Mais am na label yoo xamante ni ñu ngi lay démarché.
Waaw, du ñàkk, ndax toog naa fi am label bu ma wooloon pour ñu liggéey. Mais xam nga, affaire label moom dafa nekk loo xam ne boo ciy dugg rek du da ngay dégg label label rek, ndax label boo ci duggee moomatoo sa bopp. Donc lépp looy def lu ne rek, donc day doon loo xam ne moitié bi yaa ko moom, moitié bi ñoo ko moom. Léegi ñoom bu fekkee nga bëgg a boole lépp nag, day fekk nga waxtaan ak ñoom, ndax tey label boo ci nekkee yu bëri dootoo ko mënati, yu bëri fépp fooy dem fu ne buñ la teree mënoo fa dem, ndax tey mën nga am sa xarit sax wala dara mu xewle dara, donc nga war a dem sa label na la doo dem, mënoo ci dara, yaa ko signé. Donc nag bon, amaguma label, mais ñaan naa Yàlla su ma amee label mu nekk label boo xam ne nag bon, dañuy am indépendance boo xam ne dinañ ma comprendre, mais man it ma comprendre leen. Waaw.
Pagaye, yow ak say morom yéen a nekk ci art bi, mën naa ne ñoo xam ne yéen a débuté ndoo, am ñoo xam ne ñoo la ci xaw a jiitu as tuut ba nga am ci expérience bi nga ci am. Mais tey jii nii amul kenn koo xam ne ndaw la comme yow nga fil ko bu baax a baax ba nga xam ne sentir nga tey ëllëg suba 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 mën nga fëgg buntam pour def ak moom featuring?
Waaw, mais bari na, bari na, bari na. Chaque jour ma wax ko, chaque jour ma ne bon, ñun artistes yi loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax, mooy ñu bàyyi moytonte bi, ndax boo seetloo américains yi ak nigériens yi seen doole loolu la. Dañuy jékki-jékki ñu booloo seen biir def benn affaire boo xam ne tabaa lay doon, bu génnee day yëngal àdduna. Comprendre nga, loolu lu am solo la. Te Yàlla dogal na ne fii woykat yi, bërki dem maa ngi dégg benn artiste bu mag di ko wax, woykat yi génération bi, suñu génération, bari na ci ñoo xam ne am nañ talent, macha Allah. Donc pourquoi pas ni ma ko defee ak Pape Birahim, mun naa ko defee keneen ak keneen ak keneen.
Keneen comme kan? Est-ce que am ngeen entente bi war?
Si, waaw, bari na, bari na, ndax boo seetloo ku mel ni Dame Sène, suma frère la, suma lépp la, xam nga. Bass Thioung moom ndeysaan, bu gisee ak man sax wala fenn fu mu toog danaan man xaritu artiste, sama xarit Pagaye la, xam nga. Donc Sidi Diop suma rakk la, Ba démb rek ñu ngi déggante El Hadj Kayta, xam nga, jàmm ji ñu am mooy loolu, xam nga, Tarba Mbaay, xam nga. Waaw, bërki démb rek booy Ibra Naajo mi ngi may bind message ci WhatsApp bi, xam naa daa foogoon jànguma, di ma tooñ, xam nga, di ma tooñ, ñuy bindante, xam nga, mu doon loo xam ne lu nice la. Donc ak artistes yi nga xam ne Pikine lañ nekk, Thiat Seck tamit, xam nga, donc jàmm ak salaam lañ seex, mën na nekk ci ku mu doon. Xam nga, musique moom patience la laaj, musique dafa laaj yoonu boppam, te lépp loo ciy def lu ne rek na nga ko xalal yoonam ba pare soog cee jaar. Mais boo bëggee ñëw rek ne da ngay def nii, day metti quoi. Yeah, mais ku nekk boo soxlaa Pagaye, boo ko woowee Pagaye mën na job ak yow, mais Pagaye bu la soxlaa dina la woo, proposer la ngeen job.
Macha Allah, leer na naññ. Ba tey rek ci laaj bi, Pagaye, actuellement nii am na ku lay démarcher pour tournée européen, waaw wala déet?
Non, bari na ci, bari na ci. Dañ lay wax ay tournée yu baree baree bari, dañ la ciy wax, mais nag Yàlla baax na. Donc am na yoo xam ne ñu ngi koy taxawal, incha Allah, te xam naa ne yàggatul dara, incha Allah. Bon, am na yoo xam ne tamit ci ginnaaw avant ay nama rek yooyu, Yàlla dogaloon na amoon nañ ko, dem nañ dox ko ñëwaat, xam nga. Waaw, non, dem nañ, am na yoo xam ne dem nañ avant namaray bi di génn laa wax. Fekk na amoon na ay tournée yu ma demoon. Yeah, man dem naa tournée.
Mais yow remarqué woon ni que dafa bëri ay promoteurs yoo xam ne dañuy tëgg ay tournée européen yoo xamante ni à la fin du mujj fenn. Artistes yi mën na xaaj bi mën nañoo dem, xaaj bi yëpp mënoon nañoo toog. Problème boobu fan lay jógee?
Waaw, léegi man loolu sax dama ci sawar a wax, ndax man ñun dal nañu même pas, ma xool, 6 mois xaw ma 7 mois, benn tournée bu ñu waroon dem, man Thiat Seck ñoo waroon dem ñu def ko, mais après au fur et à mesure mujjut a dem. C'est parce que promoteurs yi tamit il faut ñu bàyyi xel artistes yi. Xam nga, tey jii nii nga bëgg a jël artiste yóbbu ko bitim réew, tax nga bootaale ko lu bari, mu dem dugg ak ñooñu, bu subaa ñu yàq ay kayitam, xam nga, loolu lépp tamit lu mot a seet la, xam nga. Loolu artistes yi tamit ñu bàyyi ci xel, comprendre nga. Promoteurs yi tamit nañu xam ne carrière artiste dafa gudd. Waaw, artiste bi tamit na xam ne carrière am tamit dafa gudd, ndax bu mu doon loo xam ne rek tey ay millions, c'est bien, neex na nga ñëw tey ñu fay la ay millions, mais ba mu yàqal la suba ay milliards. Donc loolu tamit lu mot a bàyyi xel la. Bon, man dama jàpp ni tournée boo xam ne jël nañ ko teg ko ci yoon, mu jaar fi mu war a jaar, bon, ñëpp dañuy dem. Mais tamit côté ambassade maa ngi ciy wax quoi, mooy nañ ñu bàyyi xel ñun artistes yi, ndax artiste dafa war a am gëdd. Te damay seetlu des fois ci télé bi sax, damay toog jamono yee gis naa ay émissions yu ñu doon def yoo xam ne artistes yi dañuy dem déposer, ñu leen rejeter, te loolu rafetul. Donc nañu bàyyi xel artistes yi bu baax, ndax artiste bu waxee dañ koy déglu. Te maanaam bu doon dem Europe toog fa rek, artistes yi Yàllaa ngi leen di wërsëgalee loo xam ne mën nañoo jënd billet wala ñu dem uti visa dem toog Europe, mais dañuy dem def seen liggéey ñibbisiwaat. Kon nañ ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Na leen di bàyyi xel bu baax a baax, kàddu yi leer na naññ. Ba tey rek, Pagaye, da nga doon tëgg, ñu jékki-jékki gisatuñ la ngay tëgg. Lan moo tax tëggatoo?
Eh, pourtant maa ngi tëgg ba tey, ndax man.
Fa nga doon tëggee, li tax tëggatoo?
Waaw, dafa fekk ne nag am na loo xam ne boo ci nekkee, maanaam liñ naan bopp du yenn waaye bët du yenn, waaye xam na lu bopp àttan.
Pagaye, bàyyi réer loolu bi, dugal dagal si digg bi. Lan moo tax tëggalatoo mbër bi nga doon tëggal? Am na luñ ci for de, te nga ko leeral rek.
Du dara nag, dama nekk ci loo xam ne sama jot moo ma mayatul loolu. Loolu kase la, mais coow léeg li gars yi di wax yëpp dara am.
Ñu ne da nga ko doon tëggal te du la fay.
Non, yooyu yëpp dañuy wax, xam nga, entre frère ak frère, ay fay na la ak fayu la ak yooyu yëpp garaawul, aduna amul solo. Moom suma frère la, ñoo bokk dëkk, man ma nekk frère am, donc Yàlla boole ñu. Ànd boo gis du hasard, comprendre nga, ànd boo gis du hasard, Yàlla boole ñu muy nice. Kon du ñu ñëw ba fii tey ay affaires yu ndaw di ko yàq, ndax kenn ku ci nekk ci àdduna rek lii sa wërsëg yaa ngi koy jël. Waaw, donc man noonu laa ko gisee. Mais tey Pagaye mënut a toll fii mu toll nii, xam nga, Yàlla def ci moom li mu def ci moom, bu génnee, xam nga, nit ñi di ko bégee, bu sampee ñëpp fekk si ko, mu bëgg fa bàyyi loolu dem di toppi leneen, dafay xaw a metti quoi. Loolu.
Macha Allah, waxtaan bi neex na trop, waaye fii la ñuy tàggatoo ak yow, di la bàyyi rek nga tàggoog mbokk internet yi nga xam ñoo ngi la doon seetaan.
Waaw, di am contentement bu baax ci seet si bi ngeen ma seet si, di jégalu bu baax tamit su fekkee wax naa loo xam ne erreur la, maa ngi jégalu. Donc su fekkee wax ji baax na tamit, lépp sunu borom la. Di ñaanal gars yi nga xam ne ñi ngi nekk ci caabi féete leen ginnaaw, yal na leen Yàlla génn ci jàmm. Donc di ñaanal ñi nekk ci hôpital yi, yal na leen Yàlla defal ñu wér ba dellu seeni njaboot. Donc di profité di ñaanal suñu benn frère boo xam ne Jules Balde Junior la, yal na Yàlla fëgg boppam ba mu dellu si ci ñun. Donc ñu ngi koy ñaanal, di gërëm sama fans yëpp, sama soppe yëpp, di leen wax ne nag donc Pagaye Mbaye mi ngi ñëw ci yeneen i bagage yoo xam ne na ngeen ko xaar incha Allah. Di leen wax ne le 28 décembre mooy sama anniversaire, maa ngi ciy woo àdduna gépp. Mi ngi xewee fii Pikine ci cité Sotiba, ci terrain basket bi. Dañ koy baas def dîner de gala boo xam ne sapito ku fa dugg di nga xam ne incha Allah mooy loolu. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di kontaan ci waa Sans Limite nag, di wax ne.
Non, may ñu benn air balaa ngay.
Waa Sans Limite dama leen naan o ni jaay, o ni jaay, dal naa ci, xoolal ni ma nobee gel bi, xoolal ni ma bëggee gel bi, bëgg ko dof ci moom mu di la rey. Ni jaay ne ma bàyyi ko, xamul lu ma yëg ci moom, sama mbëggeel ëpp na ma doole. Ani jaay, lii lu ko waral? Ani jaay, bëgg du bañ. Ani jaay, lii lu ko waral? Bëgg naa ko, bëgg naa ko, bëgg naa, waaw, bëgg naa ñu ànd njaarem sukaabe, bëgg naa ñu làng su ko defee te ñiy waxtaan, buy wax ma di ko déglu, bu jugee di dox ma di ko yéendu, buy ree ma daa di kontaan. Merci beaucoup.
Nijaay, bàyyi ko mu bëgg ki mu bëgg, bu ko xëccoog moom. Internet sans limite sn.com, seen émission 15 minutes sans limite. Tey Pagaye Mbaye la demoon seet si nag, mu yëkkati ay kàddu yu am solo solo, macha Allah, ba ku nekk mën na ci jëriñu. Di leen jox dig daje rek ak beneen invité rek boo xamante ni soxal na leen. Di leen ñaan aussi ngeen abonné wu ci li nga xamante ni moom moo di Sans Limite TV, activer aussi li nga xamante ni moom moo di suñu cloche bi pour recevoir ci bépp notification ci vidéo bu munti dugal. Di leen dox dig daje rek la semaine prochaine. Merci et d'ici là, portez-vous bien.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaxareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da key na.